Wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Ñoom jëmmi suñu borom la ñuy wut. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee fii ci dëkk bi Tuubaa, bi mu ko door a sanc ca sanc bu njëkk ba, njëkk géej gi, yebal na ku ñu wax Abdullahi Jaw, mi ngi ci Minanu Baaxil Xadim, ne ko demal Daaru Salaam ca taalibe yi, ne leen koo ci xam ne adduna kese tax mu ñëw fi, na jël ay bagaasam te dem, kooku mënunoo ànd. Koo xam ne alaaxira tax mu ñëw fi itam, na jëli bagaasam te dem. Koo xam ne adduna ak alaaxira la fiy wut si itam, na dem. Koo xam ne Yàlla kese moo ko ñor nag, mu toog. Am na ñoo xam ne ànd nañu sëñ bi, waaye bëgg a dugg àjjana moo tax. Bu leen wóorut ne sëñ bi boo ñëwee du la tàbbal àjjana moom, dañ daal di seeti feneen moom. Moo tax sëñ bi ñi mu àndal mooy ñi nga xam ne Yàlla kese kese moo leen ñor. Idil muridu laa yuridu abadan xayra rida Rahman, xayra rida Rahman. Ak fi mu wax ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Kon taalibe yi nga xam ne dañu doon ñëw di wut si Yàlla fi moom, ñooñee la jàpp ne ñoo ay taalibeem, te ñooñu la doon dénk itam. Muy leen maa ngi leen di dénk na ngeen ragal Yàlla mu màgg mi. Indi ay xadis nag dëgërale ko ragal Yàlla googu, wax ne soxna Aysa de radiyallahu anha dafa wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma ujiba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi shay'in min ad-dunya wala ajabahu ahadun illa zu tuqa. Taalibe yi, na ngeen ragal Yàlla, ndax soxna Aysa radiyallahu anha dafa wax ne rasulullahi daray àdduna yéemu ko woon, daray àdduna feesutoon bëtam. Kenn rek moo ko yéemoon itam ci nit ñi, mooy ku ragal Yàlla subhanahu wa taala. Am na ku ñu wax Qataada itam wax na ne ca Tawraat dañ caa bind ne yow doomu aadama ji, na nga ragal Yàlla. Boo xasee ragal Yàlla, fu la neex mën nga faa tëdd, fu la neex mën nga faa nekk. Sëñ bi teg ci ne am na jenn waa ju baax ju mas a wax ab sëriñam ne ko dénk ma. Sëriñ ba ne ko dama lay dénk la Yàlla dénkoon ña jiitu woon, dénk ko li ñi mujj itam, ñi ñëwagut, te mooy wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Yàlla dafa wax ne li ma dénk ña ñëw, ña jiitu woon ak yéen ak ñi ñëwagut ñépp, mooy ngeen ragal Yàlla. Waxaat na itam moom suñu borom ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gënal Yàlla ci nit ñi, gën a baax, gën a tedd, gën a am daraja fa suñu borom, mooy ki gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Sëñ bi tënk nag dénkaane ragal Yàlla boobu ne fa man araada sharafa daarayni falyattaqillah. Buñ gisee xaddis yooyu, gis waxi gaa yu baax yooyu, li muy tegtale mooy képp koo xam ne bëgg nga teraangay adduna ak alaxira, kon da nga ragal Yàlla. Ndax martaba ji gën a kawe martabay ragal Yàlla itam, sëñ bi daa tekki lan mooy ragal Yàlla foofu sax, dafa wax ne ala maratibi taqwa ijtinaabu kulli ma fihi dararun li amri diin wa huwa al maasiyatu wal fudul. Ragal Yàlla ay maratib la, ay daraja la, ay degré la. Waaye nag daraja bi gën a kawe ci ragal Yàlla, sëñ bi wax ne mooy moytu lépp lu yàq diine. Te li yàq diine ñaara ci gën a gaaw, mooy mooy Yàlla ak toog loxoy neen ak ëppal ak ay caaxaan. Waaw, sëñ bi teg ci ne ginnaaw bu ma leen dénkee ragal Yàlla, li ma leen di dénkaat mooy na ngeen sàkku xam-xam, ndax sàkku xam-xam mooy yoonu ragal Yàlla. Ki amul xam-xam wala xamul dara ci Yàlla, kooku mënu koo ragal. Nit ki du ragal lu mu xamul. Moo tax mu teg ci ne maa ngi leen di dénk na ngeen di sàkku xam-xam, ndax sàkku xam-xam kat, xam-xam mooy yoonu ragal Yàlla. Ku bëgg a sóobu yoonu àllaaxira, na jéem a jàng xam-xam bi nga xam ne mooy tax ak jaamam mën a wér. Ndax am na ci xadis kat ne yonente bi daana wax ne ki am xam-xam ni mu féetee kaw ki nga xam ne day jaamu Yàlla rek te amul xam-xam, mi ngi mel ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ni mu féetee mboolem xeetam wi, ki gën a suufee ci xeet wi. Xadis boobu la sëñ bi indi. Sëñ bi tegaat ci beneen xadis, mooy ki xool aji xam moo gënal sunu borom tabaaraka wa taala jaamu Yàlla at. Am na beneen riwaaye boo xam ni moom lañ fekk ci téere yi sax, riwaaye boobu jaamu Yàlla 60 at la wax. Nga xool xar kanamu ko rek ko xam te ragal Yàlla tey jëfe xam-xamam, nee na moo gënal sunu borom, da nga ci am tuyaaba ju toll ne jaamu Yàlla at wala 60 at, ci riwaaya bi nga xam ne mooy riwaayatu bi ñu fekk ci almaqasidul xasana.
Dégg nga, fil ahadisi fi bayaani kathiri min al ahadith al mustahira bu Saxaawi, imam Saxaawi. Sëñ bi teg ci nag ne ginnaaw bi ngeen sàkkoo xam-xam, maa ngi leen digalit ngeen jëfe xam-xam bi, ndax xam-xam lu mu bari bari te jëfe woo ko amul njariñ. Kon maa ngi leen di dénk ngeen di jëfe li ngeen xam, bu leen jëf mukk ci lu dul la ngeen di jëf ngeen xam ko njëkk, waaye bu ngeen xamee ba noppit na ngeen jëf. Ndax kat xam-xam mi ngi mel ne garab, waaye meññet ma nga xam ne mooy la ca am njariñ nag mooy jaamu Yàlla gi, jëfe ga ngay jëfe xam-xam boobee. Ndax Alxasanul Basri danaa wax ne na ngeen sàkku xam-xam sàkku goo xam ni du yàq dara ci seenu jaamu Yàlla, waaye na ngeen sàkkoo jaamu Yàlla, sàkkoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne du yàq dara ci seen wutu xam-xam itam. Na ngeen boole ñaar yépp. Sëñ bi wax ne xam-xam mooy jiitu jëf, jëf mooy topp ci xam-xam nag, mooy topp ci xam. Sëñ bi teg ci ginnaaw ba pas-pas yi ñu war a fas ci sunu borom tabaraka wa taala. Mu wax ne am na ay mbir yoo xam ne dangeen ko war a gëm, fas ko ci seen xol ci sunu borom tabaraka wa taala. Yooyu mat na 66. Na ngeen ko jéem a jàpp ci seen xel te mokkal ko te sàkko seenu njaboot, fexe ba seenu njaboot xam ko. Noonu la ko waxee. Daal di wax ne nag 66 pas-pas yooyu yi mi ngi ci ron, mi ngi ci biir laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pas-pas yooyu yëpp dugg na ci. Daal di koy firi itam nenu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li muy tekki mooy laa ilaha illa allah ji la tekki, ma dafa ne mooy laa mustaghniyan an kulli ma siwaahu wa muftaqiran ilayhi kullu ma adaahu illa allah. Amul koo xam ni soxlaalul kenn dara ku may sun borom tabaraka wa taala. Koo xam ni itam ñépp a ko soxlaal, kooku it kenn rek la, mooy subhanahu wa taala, allahu subhanahu wa taala. Loolu nag boo ko gëmee ci sa xol, gëm nga pas-pas yi muy waaj a wax yépp. Pas-pas yooyu nag yu gudd la, moom rek mat na waxtaan, moo tax dama koy tënk rek. Dafa wax ne gëm gi nga gëm ne Yàlla mooy ki soxlaalul kenn dara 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 dara, loolu boo ko gëmee gëmaale nga ca sifaat yu bari ci sifaati suñ borom yi, lu mel ne wujud mooy amuk suñ borom gi, ak ñàkk gi mu ñàkk a tàmbalee fenn, ak ñàkk gi mu ñàkk a yem fenn, ak wuute gi mu wuute ak ñépp, doyloo gi mu doyloo boppam ba soxlaalul kenn dara, dégg gi muy dégg ak gis beeg wax ji nga xam ne daa sax ci moom ak ni mu nekkee kuy dégg kuy gis, ak yeneen sifaat yu bare bari yoo xam ne dugg na ci biiram, ak safaan yooyu yi ma wax. Mu wax nag ne nekk gi mu nekk koo xam ne ñépp a ko aajowoo, kooku it am na sifaat yu bari yoo xam ne boo ko gëmee gëmaale nga ko, te mooy kàttanug suñu borom nge, machiatoom ak iraada bi nga xam ne moom la am, ak xam-xamam be, ak dund gi muy dund, ak nekk gi mu nekk di ko am kàttan, dégg nga, di murid, di di ku am, di ku amu xam, ku am xam-xam, kuy dund, koo xam ne kenn kese la te sosuwul te moo sos lépp muy dem. Melo yooyu yëpp neen nekk na ci biir ak seeni sawaan. Boo ñëwee nag ci kon li ñu wax ci laa ilaaha illallaah, sëñ bi wax na ne foofu 22 a ngi ci ay pas-pas. Soo ko boolee nag ak ya nekk ca Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, day daal di mat 66. Sëñ bi ne pas-pas yooyu na ngeen ko jàpp te mokkal ko te ràññee ko te di ko takk, te xam ne farata la ci mukallaf mu ne, moo xam góor la wala jigéen, moo xam ab jullit la wala ab yéefar wala nit wala jinne, mu xam ko. Sëñ bi teg ci nag ne am na loo xam ne Yàlla da ko waral ci yéen, loolu it maa ngi leen koy fàttali. Li Yàlla waral ci yéen ci ay jëf, na ngeen ca taxaw te sellal ko, te xam ne loolu ku ca ne de di nga mucc te di nga dugg aljana ëllëg insha allahu taala, ci ngëneelul suñu borom ak ci yërmandeem ak dige gum ko dige woon. Koo xam ni nag li Yàlla digle defoo ca dara te tey ko, kooki da nga alku faw, da nga alku te sawara nga jëm, te loolu ci maandu suñu borom lay tege ak meram ak tëkkoo koo xam ne tëkkoo woon na ci. Sëñ bi teg ci ne yéen sama gaa ñi, fa yaa qawmi xaafu llaha wa atiu fi ma yamurukum bihi. Yéen sama gaa ñi, murid yi, li ma leen di dénk mooy na ngeen ragal Yàlla te topp Yàlla, te lu mu leen digal ngeen def ko, bu leen juyoo mukk ak ndigalul suñu borom tabaraka wa taala. Na ngeen moytu itam tereem yi.
Fu mu tere daal bu mu leen fa gis, lu mu digle itam na leen di gis ca loolee. Loolu it bu mu yem ci yéen murid yi rek, waaye neen ko jàngal seeni doom, jàngal ko seeni soxna ak képp ko aju ci yéen ak nu mu ajoo ci yéen rek, na ngeen ko jàngal yooyu yi nga xam ne Yàlla da ko waral ci yéen, boole leen ko gàll. Ginnaaw loolu sëñ bi dugg ci beneen ndigal te mooy tuub. Digal murid yi ne leen na ngeen tuub, wa duumu ala tawbati fi kulli waqtin wa hiinin, na ngeen sax ci tuub ci jamono june ak waxtu wu ne, ndax tuub ak dellu ci Yàlla soo koy bari la def, Yàlla dina la taw feexal nga mën koo jaamu. Sëñ bi teg ca ne bàkkaar yi, gaaf yi nekk ci bàkkaar yi léeg-léeg mooy tee nit kee mën a def ay jaamu Yàlla, mooy tee mën a jaamu Yàlla yi neex ci moom. Waaw, wax ne bàkkaar yi itam léeg-léeg jéng lay doon ci nit ki ba da koy tee mën a dox jëm ci wuti Yàlla subhanahu wa taala. Kon na ngeen saxoo tuub te moytoo nuuru ci bàkkaar, ndax nuuru ci bàkkaar day jur sa xol lëndëm dugg ci goo xam ni da koy lëndëmal ba leeru Yàlla dootu ci tàbbi, te day mujj waa sa xol. Loolu mooy xadis ba yonte boo xam ne alayhi salaatu wasalaam ne nit ki bu defee bàkkaar dañuy tomb tomb bu ñuul ci xolam, bu defaatee beneen bàkkaar ñu tomb beneen tomb bu ñuul ci xolam. Loolee nag bu yàggee xol bi day lëndëm këriis ba mooy li suñ borom tudde arraan, kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Te mooy ñi nga xam ne tey àgg nañ ci seen xol ñu kaske ko ba dara ci leeru Yàlla mënatu caa tàbb, nga xam ne ñoom lu baax sax mënatuñ koo déglu, mënuñ caa toog, mënuñoo bëgg lu baax sax nag. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Sëñ bi wax ne na ngeen moytu kon bàkkaar yi ak nuuru ci sax ci def ab bàkkaar, mu wóor la lii bàkkaar la nga koy def ak a defaat. Loolu sëñ bi doon na ngeen ko moytu, ndax loolu ku ci sax sa xol day lëndëm, te bu lëndëmee dootoo mosati neexiitu jaamu Yàlla, te loolu mën a laa ñoddi jëmale ci kéefër ak texee di, wal iyaazu billahi taala.